Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير في العباد، ثم السلام على باب الرشاد فرد جميع السائلين الخر سيدنا محمد ذي القدر.
Ginnaaw bu ñu déggee ndigalu sëñ bi jëm si jumaa ji ba tey noppalu wuñ, ñëpp góorgóorlu na nekk def si li nga yor.
Jërëjëf.
Tey dañuy delluwaat ngir tam ngir dellu si waat.
Jërëjëf.
Ñaan sëñ bi bokk ak moom.
Jërëjëf.
Ba mu yegg ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Mu yàgg fi te wér lool. Parce que ñaan mbooloo mi yëpp rek.
Mbooloo mi gi toog mooy waa banque islamique di daay ci njiital Serigne Fallou Guissé. Waaye biñ ñëwee ci dëkk bi dañ fay fekk sa jëwriñ ji di Serigne Mahmadan nekk fii nii ci agence bi. Waaw, Mahmadan Fall.
Maam Faati Mbàkke doomi
Maam Faati doomi Serigne Modou Bousso Dieng moom ci liggéey bi la bokk. Am na ku ñu naan Bintu Diop. Makhtar Seck day wax ne pèlerinage bi ba mu tàmbalee liggéey ba léegi ñu ngi leen di booleel waxtu an mu jot, moom moo leen taxaw, moo leen dimbali, na nga ko ñaanal baax a baax. Di ay jàmbaar lool li la Serigne Cheikh doon wax léegi. Ñoom seeni kilifa ñi nga xam ñoo leen jox ndigal nangul leen liggéey bii ci biir barab boobee ñu liggéey. Ñoom xam naa accès guñ, moo tax daayira bi ñu tàggu leen ñu am ndigalul ñëw siyaare si la. Ndax ñoom it sëñ Fallou dafa wax ne ñi ngi sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo leen jiite foofu, rawatina directrice bi di soxna si nga xam ne moo fa nekk, jàppale na leen, dimbale na leen ci liggéey bi ba lii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa mu nangul leen ko. Loolu it mu ngi sàkku nga ñaanal ko ndam, suñ borom defal ko ndam ci liggéey boobee. Sëriñ Fallou boobu ba léegi sëriñ mi ngi leen di xaar di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax banque bii di banque islamique, di banque boo xam ne banque julli ji la, waaye rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi. Nee na sant na leen, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci barab boobee ñu leen di tudd di tudd Sëriñ Tuubaa, ngeen yor fa liggéey boo xam ne Sëriñ Mahmadan sànq mu ngi koy leeral. Liggéey ba mi tàmbali lu néew la woon lool, waaye dem ngeen ba ñaan gi nga xam ne moom la leen sëriñ bi di ñaanal ngeen yëg ko ci seeni xol te gis ko teg ci seeni bët. Loolu na ngeen xam ne sëriñ bi xolam sedd na ci guy, waaye xelam dal na ci, waaye yaakaar mi dolli ko na ci. Waaye mi ngi ñaanal soxna yii nga xam ne yéen a ànd liggéey bi, ndax bu ngeen doxee saa yu ngeen gestoo gis soxna yi, kon sëriñ bi mi ngi leen ñaanal suñ borom defal leen ndam ci liggéey bi, di leen ñaanal suñ borom dimbali ñu ba ngeen dajee tawfeex Sëriñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
كما إلى حضرتكم أنجذبوا لا تمنوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لخيركم، لا تهلكوني أبدا لعلكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم. لا تحرموني عنكم لذنبي وقلة الحياة ورين قلبي. هاتيني عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديته للمهتدي. نحن الذين نرتدي أن نهتدي بك ولا هدى سواك نجتدي.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen nuyu nag ci turu jëwriñu daayira bi mu Sëriñ Fallou Guissé. Di sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne si may na ñuy fekkewaat ko, fekke woon nañ ko daaw, fekkewaat ko ren, loolu rek ak sant Yàlla la. Tey jii tamit ñu ñëwaat doon liggéeyal Sëriñ Touba si daayira bi nga xam ne si moo tudd daayira Nuuru Daarayni banque islamique, lëkkale mboolam képp kuy liggéey banque islamique, te ñu taxawal loolu ko depuis 2016.
Sëñ Sidi Mokhtar joxoon loon ñu tur wi muy turu Nuuru Daarayni Banque Islamique du Sénégal. Ñu tàmbali woon liggéey bi nag boobaak léegi ñu koy doxal ba tey jii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne si ñoo taxawu liggéey ba ñu egsi fii. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne si tamit ñoo bokk si daayira bi ñi liggéey si banque bi, muy waa Nuuru Daarayni Banque Islamique du Sénégal. Képp koo xam ne si bokk nga si, ñu ngi lay sant bu baax si taxawaay bi. Di sant tamit ñi nga xam ne si ñoom ñoo ñëw en tant que invité jóge Ndakaaru di liggéey si banque bi, doon suñuy xarit, doon suñuy wóllëre, ñu woote ñu ñëw wuyu si ñu, amuñu seen fay. Sëñ Touba ngeen wuyu si, kon sëñ Touba yéen gani sëñ Touba ngeen, te ganu sëñ Touba nag sëñ Touba koy fay, moo koy taral, moo koy taxaw. Ndax si neewoon na ñun liñ ñu sant mooy ñuy toog si Touba di taral ay ganam. Kon képp ku jógee sa kër ñëw Touba rek ganu sëñ Touba nga. Ganu sëñ Touba nag lu mu am lu mu ñaan sëñ Touba dana ko defal, ndax sëñ Touba la gane si, te borom bis bi am na bis, am na fay, te nee na ñemewu ma bor damaa mën a fay. Kon nag ñi ngi sant bu baax si turu Fallou Gissé mi nga xam ne si tey jii moo jiite mbooloo mi. Di sant bu baax sëñ Abdoulaye Margué mi nga xam ne si tamit moo ko jiite woon. Wax dëgg Yàlla ba tey jii ñi ngi koy sant bu baax si jiite jikko kii yim def, maanaam jéego yim jox def ba indi fii daayira bi. Liggéey sëñ Touba nag moom day wëy, maanaam tey képp koo xam ne si yaa ngi si da ngay doxal ba nga xam ne si tey lu xew lu mën a xew nga boo mënee dem baax na, ba nga xam ne si Yàlla demee tamit leneen nga jox keneen mu dem. Noonu la, amul xëccoo, amul woote, amul dara. Dañuy xool ko ndax ñëpp benn lañ, ay taalibe lañ yoo xam ne dañuy liggéey sëñ Touba rek moo ñu tax a jóg. Képp kuñ si jiitaloon tey nga dem, waaye nag moo tax am mbooloo faaw bu ñu àndee ñu jiital kenn, moo tax ñu jiital sëñ Fallou Gissé mii ngir ñu fi ñu egsi si liggéey bi ñu àggale ko foo gën a kawe. Liggéey bi nag am na fa mu jógee, waaye tey am na fa mu egsi, ndax bu ñu leen waxee ne liñ njëkk a jébbal sëñ Sidi Mokhtar mooy 195 000 francs lañ tàmbalee woon, ba tey jii ñu ngi si 10 million daanaka ak juróom. Loolu ak yokkute la, ay jéego yu rëy la. Jéego yooyu nag ñi ko fi indi laa bëgg ñëpp ñu sant leen bu baax a baax a baax, ndax daayira boo gis am na ay nit ñoo xam ne si ñoo taxawu laxasu di liggéey ba agsi fii. Ñooñu nag mooy groupe admin, am na groupe boo xam ne moo ne si biir muy groupe admin ñi nga xam ne si ñooy administrateurs yi, te ñu jiital sëñ Fallou Gissé, waaye mën nañ si tudd tamit soxna Jam Yàlla bi nga xam ne si moom mooy coordonnateur bi, ak ñëpp ñi nga xam ne si su ma leen tuddee tamit tudd naa ñëpp. Képp koo xam ne si bokk nga si groupe admin boobee jàppal ne tudd naa sa tur. Waaye nag taxawaay ak Pastef di ngeen woote di ngeen wane moo indi lii. Yaakaar naa biñ tàmbalee liggéey bi matul sax ñaari weer, si ñaari weer dajale nañ fi lu toll nii ba mën koo indi mbooloo mi ba ñëpp ñëw. Tey nag ñu am suñu invité d'honneur boo xam ne si dañ koy sant bu baax di suñu kilifa muy sëñ Babacar Sarr mi nga xam ne si tey jii moo ñëw. Tey jii mën nañ ne moo fi teewal tey kon directeur général Aminata Faye Seck. Biñ ko santee ba pare waa direction générale gépp wax dëgg Yàlla ak ñi nga xam ne si ñooy liggéey si banque bi yëpp kenn desul, ñëpp joxe nañ seen addiya. Képp kuy xam ne si sëñ Touba ñor na la wala bëgg nga ko rek joxe nga sa addiya si liggéey bi. Kon nag la ngay yëg ne liggéey ba àgg na fa mu jëmoon, te sëñ Touba kat nee na ku ko defal loo man mu defal la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu defal la lu la jomb. Te loolu tey am nañ si firnde yu leer nañ, ndax nee nañ képp koo xam ne si ñëwoon nga si daayira bi at yi jàll yëg nga bu baax a baax ak yokkute. Yaakaar naa gars yi wala am déet, ñi ñëwoon te amuñu fi woon, amuñu woon soxna, tey jii yaakaar naa am nañ soxna. Thierno, maam Thierno mii fi lañ ko sëñ Tuubaa mayee soxna, fi la ko ngoro, fi la defee lépp. Lu mu am daayira bi ak ko may, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Te noonu la fi demee. Am na ñu fi jóge woon daaw, ñoom ansoog ñëpp a ngi fi woon, fii lañ leen sëñ Tuubaa mayee soxna. Kon nag képp koo xam ne tey nag li may ñaanal ñi nga xam ne si amaguñ soxna, na sëñ Tuubaa laa koy diis, na tàmbalee si ñoom. Ñi amagul borom kër laay tàmbalee sax, ñi amagul borom kër laay tàmbalee. Fii ñaanukaay la, lu fi waaye ñaan sëñ Tuubaa daal la ko defal. Kon nag ñi amagul borom kër na ngeen fas bu baax, bala ngeen fay jóge sëñ Tuubaa defal la li ngeen bëgg. Ñi nga xam ne si tamit am bëgg nañ soxna, bala ñu fay jóge balaa déwén sëñ Tuubaa may leen soxna. Ñi fi bëgg ak njaboot sëñ Tuubaa defal leen ko. Ñi bëgg ñaareel tamit sëñ Tuubaa defal leen ko. Ñu ngi sant bu baax. Fii nag amoon na fi ay grand stagiaire lu ñu doon wax ay jamono fii jeune pro, léegi jeune pro yëpp ay directeur lañ daanaka. Kon ku ñëw maanaam lu nit di wut si kaw suuf, ñun dem nañ ba xam ne sëñ Tuubaa moo si gën a gaaw. Ndax àdduna nit ñaar rek nga fi mën a nekke, mooy mucc ak jariñu. Sëñ Tuubaa nee na nit ñaar rek la mënta ñàkk, nit ñaar rek la mënta ñàkk, mooy mucc ak jariñu. Maanaam mucc si aw ay ak jariñu. Te fii sëñ Tuubaa nee na ku fi ñëw da nga mucc, da nga jariñu. Mucc nag mënut a weesu nga mucc si lépp lu lay mën a dal. Jariñu nag mooy mënut a weesu tamit nga yokk sa liggéey. Te yaakaar naa fii ñi fi ñëwoon daaw ñu bari yokk nañ, ñëpp yokk nañ sax laa mën a wax. Kon nag Yokkukaay bi mi ngi nii, muccukaay baa ngi nii. Képp ku bëgg a ñëw, képp koo xam ne si am nga yéene poste ba nga nekk, bu déwénee nga jàll sa beneen, bu la daayira bi bu la fi daayira bi bàyyi. Daayira bi képp ku si jaayante nañ ko waxee woon, ndax boo seetloo jaayante yi bëgg nañoo tamit leeral, bëgg nañoo leeral tamit liggéey bi. Sëñ Fallou dinañ ko jox moom mu leeral liggéeyu daayira bi ni muy taxawee ak li ñuy def comme activité. Nga xam ne dara génnul sëñ Touba, waaye li ñuy wax rek mooy na ñëpp bokk si liggéeyu sëñ Touba bii, ndax dana tax a mucc, dana tax a jariñu. Kon nag ñu ngi si woo ñëpp, ndax liggéey boo xam ne si moom la mu waxoon la wax, nee na ku dem mu dem, ku demul mu dem. Kon nag ginnaaw gis ngeen luy dem, na si ñëpp dugg. Moom la ñuy sant bu baax a baax mbooloo mépp, nañ jaayante si sëñ Touba si liggéey bii. Liggéey bi nag ni ñu ko defee mooy ay ordre de virement lañ koy def weer wu ne, mooy weer wu ne 2000 la. Képp koo xam ne si def nga sa ordre de virement weer wu ne 2000 la, fukki weer ak ñaar bu déwénee am nga 24,000 yoo xam ne si jaayante nga ko gi sëñ Touba. Bu ñuy amee taxawal liggéey sëñ Touba bu mel ne jumaa ji nga xam ne si moom lañ taxaw, moom lañ woote fan yii, boo jaayantee lañ jaayante tey jii lañ yóbbu sa àddiyee ji, dañ ne liggéey bii moo jëm si àddiyee jumaa ji, àddiyee màggal gi, lii moo jëm si àddiyee jumaa ji. Kon nag am na ñoo xam ne joxe nañ seenu sas ba mat, waaye teew dañoo jaayantewaat ngir jumaa ji. Tey nag li si nekkaat mooy jumaa ji dañoo ëbbi, sëñ Tuubaa dañoo dimbali si sëñ Muntaxaa dimbali ñu si liggéey jumaa ji nga xam ne sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbali woon. Te sëñ Tuubaa nee woon na ko jumaa ji bu ngeen ko defut am na ñu ko mën a def, mooy jinne yi taxawoon nañ ngir def ko. Ginnaaw nag am naa ak njaboot, moo tax ma bàyyi leen ko ngeen mën koo def. Si la ko sëñ Modou Moustapha taxawale ba sëñ Modou Moustapha, ba sëñ Fallou eggale ko fii. Keroog sëñ Fallou, sëñ Tuubaa dana ko do damm naa sa loxo, maami soxna maam Faati, sëñ Tuubaa dana ko damm naa sa loxo si liggéey jumaa ji. Kon nag liggéey jumaa joojee lañu sëñ Muntaxaa dimbali, woo ñu si nañu ñëw leen ñu dem, ñu leen ngeen joxe seen barkeelo. Ñii nag ab tàmbali la rek, ndax liggéey bi tàmbaleegut, waaye ñun njëkk nañ jox suñu àddiyee ju njëkk si liggéey bi, waaye danañ dellusiwaat ndax leer na leen li liggéey bi moom eggagut. Kon képp koo xam ne si tamit amoon nga yéene barkeelu si liggéey jumaa ji, boo ko jaarale si daayira bi dina egsi te danañ ko jox sëñ Muntaxaa. Loolu tamit moom ñaareel la, mooy lépp loo xam ne si yoon wi woote ne ko rek dañ siy tàbbi. Li si jiitu nag mooy ordre de virement permanent yi. Képp koo xam ne si ab taalibe la nga, wala ngay soppe, wala ngay bëgg sëñ Tuubaa, liggéey daayira bii liggéey buntu la boo xam ne si mën nga si am ngërëmul sëñ Tuubaa. Kon Fa Mbay bi nga xam ne si moom moo yor lépp lu jëm si ordre de virement yi, képp ku fi jógee na nga jege, na nga ko jege, mu defal la ordre de virement boo xam ne si weer wu nekk sa compte dina si jógee 2000 dem si compte sëñ Tuubaa bi nga xam ne si ñu ngi ko tudd ubbi si turu Soxna Jaami Yàlla. Te compte buy jógee, xaalis buy jógee si sa compte dem si compte sëñ Tuubaa, compte boobu moom day yokk, du jeex mukk. Waaw, kon nag na ko ñëpp yëg, compte bi du jeex. Compte boo xam ne si dafa am lu fay jógee chaque weer, man garantie laa si def, garantie. Képp ku def virement permanent moom du bu dogee rek sëñ, maanaam virement permanent bi maanaam kenn du la dàq, kenn du la, te da ngay gën a yokk, ndax virement permanent bi tant que mi ngi ñëw compte bi moom la ko day yokk, te bu yokkoo da ngay dooleeku, kenn du arrêté sa contrat, kenn du la dàq, barke Serigne Touba Mbacke, kenn du la rétrogradé. Maanaam loolu jaayante la, yokk rek sa kaw. Li tax nga xam ne yoon ñu day yokk mooy daayira bii bi ñu koy sas, bi ñu fi njëkkee ñëw booba yaakaar na saal meltoon nii. Kuréel gii bi ñu ko njëkkee taxawal yaakaar naa sëñ Ahmadou Bamba Meng mi moom doo nga la woon ak sëñ Fallou keneen. Tey kuréel gi sax amuñu fu ñu toog far benn. Tey bus yi yaakaar naa ab bus bu ndaw la woon boo xam ne doo amul sax clim. Tey ñaari bus yu bees tàq lañ daj, yoo xam ne si kenn war a ko laa la wax de, si barke Borom Tuubaa moom lañ leen dajjil tegal leen ko yëpp si paquet. Dañoo jébbale woon 195 000, tey jii jébbale nañ 10 million daanaka ak juróom. Kon loolu yokkute mënu koo raw. Ñi si bokkoon tamit ña ko tàmbali woon, ña nga xam ne si ñoo ko tàmbali woon sosoon ko, barke Serigne Touba mën naa waat ne tey jii kenn amul kenn koo xam ne poste ba nga nekkoon xeeb yaakaar buñ la delluwaatoon doo fa delluwaat. Yokk nga bu dem nga bu yàgg. Waaw, léegi nag kon mbir maa ngoog, ni may sant tamit ñi nga xam ne si ñoo doon si turu sëñ Fallou Guissé, si turu sëñ Fallou Guissé mi jëluñ daara, ñi ngi sant ñi doon nekkoon si waa waañ wi, di suñuy waa kër, wax dëgg yàlla doon sonnoon lool si xewal yi boobaa léegi bàyyiwuñ, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax. Te waaw, si njiit li ñoom waa kuréelu organisation kuy njiit li soxna Fa Mbay ak sëñ Abdou Sylla, ñoom ñu doon organiser daayira bi nga xam ne si lépp maanaam ñoo ko doon taxawu, ak waa finance ak waa organisation mooy waa bus bi, waa sa maam Thierno nga xam ne moom paquet bus la daaj si paquet borom daaru, mention spéciale. Waaye nag maa ngi defal mention spéciale soxna Mariama Ndaw coordonnatrice. Gars yi, soxna Mariama Ndaw, soxna Mariama Ndaw damaa bëgg gars yi ñëpp tàcc ko. Sëñ Tuubaa ko jëli sa sëñ Tuubaa ko jëlee, sëñ Tuubaa ko jëlee France indi ko muy seere coordonné. Nee naa ko yow foo jaar bunt la.
Maa ngi nag ñi ngi sant murid bu mag muy Ahmadou Bamba Meng. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke mu ngi nii. Wax naa ko sëñ Muntaxa, nee naa ko murid yi moo si man, daayira bi boog banque bi moo si man. Kon nag nañ ko sant bu baax. Te nag sëñ Tuubaa nee na ku ma defal loo man, ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënut, ma defal la loola jomb. Waaye léegi comme léegi loolu la, nañ def luñ mënut nag léegi. Bamba Meng naa leen si xamal, dama koo jaayanteel, dañ doon daanu jël, ñëpp ne léegi kenn ku ne loo daanu jël, ñii ne la nangam, ñii ne nangam. Ma ne Bamba maa koy daanul, ma daanu ko 100 000, barke sëñ Tuubaa Mbàkke, mu joxe ko billaay wallaay, te yëg ko safar benn. Kon nag loolu dama bëgg te dama amoon yéene, xam naa ne lu ma ko daanal dana ko def, moo tax ma daanul ko loolu. Waaye am na ñoo xam su ma leen daanu loon fi mu doon nii damay ànd ak ñoom daanu.
Di jiital ci sant bi direction générale, ndax bi ñu waajee ziar bi yëgal na leen ko, yëgal ko waa CODIR bi ñoom ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, direction générale si boppam participé nañ si ziar bi participation bu am solo, ndax xam loolu moo leen war, ndax ñoom ñooy suñu ay kilifa. Waaye ñu li ñu war ci suñu digg ak ñoom moo ñu sant leen, gërëm leen, te ñu wan bokk wan leen ñun ay murit lañ. Murit nag fu mu nekk ci tool di liggéey, kenn waru ko fa mën. Ñun ay murit lañ. Murit tool bu mu nekk di liggéey, kenn du ko fa war a mën. Ci teel a xëy si, guddee wàcc ak def liggéey ba mu mat sëkk, dara bañ ci manqué. Ku nu dendal sax mu manqué le, ñu xëcc ko mottale ko, ndax ñun ñooy murit yi. Te murit fu mu nekk daf fay doon Baay Faal. Loolu mooy ñaax bi. Ginnaaw si loolu, CODIR bi it ñu ngi sant ñëpp, ndax directeurs yi ñoom ñëpp autant qu'ils sont participé nañ ci ziar bi. Ba noppi sant mbooleem taalibe yëpp, ndax lii yéen a ko taaral, yéen a ko rafetal, te yéen la. Te pour ñu ñëw ziar ren dafa amoon innovation. Innovation bi moo doon dañu woon du ñu ñëw rek joxe addiya ñibbi. Bu ñuy ñëw dañuy bind jàng alxuraan, jàng xasida indaale. Su ñëwee jébbal ko Sëñ Muntaxa, bu ñuy joxe addiya bi lan ko joxaale. Jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil, juróom-ñaari yaasin, 27 laqad jaakum, ayatul kursi yu 56, nuuru daarayni 34. Boobu moom ñi ko doon jàng xam naa ni ñoom dañoo aalu rek, waaye nuuru daarayni moom du yëfi gone. Mafatihul Bisri jàng nañ ci 18, Jaalibatu Maraaxib 1, Jëzbul Xuloob 6, Mawaahibu Naafiu 13, Muqaddimatul Amdaax 22, Wa Kaana Xaqan 80, xam naa soxna Fambaye la. Yaa Rahmaanu yaa Rahim rabbi maa yasraxu 112, Matlabu Shifaa yi 9, Sindiidi 13, Astaghfirullah bihi jàng nañ ci 182, Tuhfatul Mutadarrin 40, Bismi ilahi fini 21, Istighfar 34 210, Salaatu ala nabi 65 017, 65 016. Loolu mooy limu xasida yi nga xamante ni dañ ko jébbal Sëñ Muntaxa mu ànd ak addiya gi. Li ma ci gën a ñor man te ñor ma ci mooy nit amul lu muy bëtam di xool ak di seetlu. Gis naa Sëñ Muntaxa lu ko jox jàlle na ko am ko jël ba mu des li mu xasida yi. Gis naa ko daf ko lem ba mu sew, mi ngi ci loxo mu téye. Loolu moom ba bi may jóg gis naa ne mi ngi ko mu téye. Kon lu am solo la. Te bi ma ko waxee ni ko def na nangam ci lim, yëg naa ci moom mbégte moo xamante ni manifeste na ko. Kon lii buñ ko bàyyi te xam ni moom mooy liggéey bi. Sëñ Tuubaa wootewul lenn lu dul jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey mooy tax a am addiya, jaamu Yàlla mooy tax a yegg fa suñu borom. Te Sëñ Tuubaa wootewul leneen lu dul jaamu Yàlla ak liggéey, te liggéey bi sax si biir jaamu Yàlla bi la ko dugal. Kon nan ci sax te góorgóorlu ci, te noonu rek lay demee. Daara ji am nañ fi commission scientifique, xam naa suupa incha allah dinañ commencé dérouler ñoom seen programme. Su ko defee ñu jàppalante ci wàllu diine, di dimbalante. Bu amee masala bu nu war a laaj, ñu laaj ko ci daara ji, ñu mën a indi ay réponse. Yooyu yëpp am na fi. Defe naa suñu dan su ma fàttewul dara xanaa. Waaw, dafa mel ni kon soxna Jam Yàlla moo yoroon wàllu finance bi. Xam naa du ñàkk moom dina am ay kàddu yu mu joyal ngir ñaaxaat, ñaaxewaat ak soññewaat, ndax it nag lépp ak koom moo koy doxal. Bu nu paree ñu daal di xatma te mën a yeewi ko. Waaw, maa ngi jéglu, am na fii Ablaye Diop, commission sociale. Commission la bu nu créé bees boo xamante ni dina tax ñu mën a dimbalante ñun suñu biir. Xam naa moom programme am dina leen ko wax, ndax lu bees la. Dina leen wax programme, ñu kii ko, ñu partagé ko, après ñu doxal.
Ji gën koo formaliser. Dañu bëggoon tamit kii yi ñu defar mooy carte membre yi ñu defar nii, bëgg ci mbooloo mi képp ku fi nekk rek da nga xam nekk ni yow membre nga, nga jël ci carte membre yi am numéro boo xam nekk ni bu pare dañ koy répertorier. Parce que boo xoolee bu ñu considéré suñu groupe WhatsApp bi, ñu ngi ci plus de 100 115 jëm 120 membres. Donc loolu nag lañ bëgg a identifier, ndax ñëpp ñi ci groupe WhatsApp bi ay membres permanent lañ. Ndax ñoom bu ñu nekkee membre rek, ku nekk li la war ci daara ji moo lay war, mooy cotisation bi ñuy wax mensuelle 10 000, dafay nekk sa warteef, da nga ko war a def. Donc nag nga jënd carte membre bi, li ñu ko bëgg a weccee ko 2000 francs par carte membre. Léegi bu weesoo carte membre boobu, nga signé ordre de virement permanent, wala da nga koy def cotisation unique. Ku nekk tamit yaa xool ni mu jàppandee ci yow. Bu ko defee à partir de bu ñu jugee ci daara, ci daayira bii rek, ci ñu daal di koy commencé. Donc loolu daal bëggoon nañ ci, parce que dañu bëgg a identifier, parce que loolu dina tere ñu dañ tax ñu mën a xam suñu statistique. Bu ñu xamee membre yi ba daara ji am, bu ñu xamee ne 100 la, ñu xam ne 120 000 la ku nekk di joxe, dinañ am bu ñuy dem ziar xam war nañ xam ne ñun bu ñu kenn dimbalewul, kenn joxe ñu lii, dinañ ko am pour yóbbu ko. Lu ñu waay dimbalee mu fekk si ñu, fekk ne ñun doxal nañ ba pare. Léegi daal ci commission finance bi daal, côté boobu lañ ci doon gën a bëgg a wax, mooy que ñu bu ñu formaliser daara ji, carte membre yi defar nañ ko, nit ñi ku nekk jël ko, nga xam ne ni yow carte ku nekk dina xam numéro bi nga am, ñu répertorier ko, sa ay cotisation di ñëw, soit mu nekk mensuel wala mu nekk cotisation unique. Loolu acté na. Beneen bi tamit mooy waaw, comme li ñu waxaatoon rek, mooy virement permanent pour gën a yombal yëf yi daal.
Ordre de virement permanent yi.
Waaw, pour gën a yombal yëf yi. Tamit di santaat waa daara ji bu baax nag, ndax nee naa leen lii moom mooy confiance ak kóolute bu baax, parce que li ñuy naan yëfi murit, ñun dañuy def rek ndax dañuy jiital sëñ bi. Mënoon nañ bu baax yàgg léegi ñu ne xaalis bi, suñu xaalis bi fan lañ koy def? Ci compte personnel, ci muy dem ci compte Wave nit ma ngi koy jàddal fenn wala def ko, loolu kenn xoolul, kenn gisul. Ñun li ñu ñëpp jàpp rek mooy que ne ñun ñi ngi jël di joxe te xam nañ ne dinañ dem ci sëñ bi. Donc ñu am confiance boobu. Man ci sama à ma voix personnelle maa ngi leen ciy gën a tamit di leen sant, di leen ci gërëm ci confiance boobu, te li leen ñaan ngeen ñaanal ma Yàlla bu yaakaar seen yaakaar tas ci lu ñuy jéego yi ñuy dox. Waaw, tey jéggalu bu baax nag.
Wóolu wuñ la, Sëñ Tuubaa lañ wóolu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو زيغ اللسان.
أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان، وارزقنا فضل من قرأه مهديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا من البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرم بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، والثقة بك زخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح شيخنا شيخ أحمد بامبا خادم الرسول، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء. الله حي صمد وباقي، سبحانه ذو كنف وواقي، ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع، مستمسكين بالغياث أحمدا خيرا لنا من منتهى ومبتدا. من قالها في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. قلبي قد صفا وجسمي صححا، ولن أزال صافيا مصححا. قلبي وجسمي تفارق الحزن، كمرض العرش ما مني اتزن. زدني يا فتاح كل يوم سعادة وببشر قوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Bam Tuubaa.
Jërëjëf, ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.